Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Benn waay nee na ma diine gi lan moo tax wuute gi bari? Ci loolu laa bëgg def leeral. Diine gi li tax wuute gi bari, Yàlla la soob, loolu li ci jiitu. Waaye nag la mu soob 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 Yàlla terewul ne nag am na saafara. Kon masalan, xam nga tey li ñuy wax feebaru sida wala bépp feebar rek, Yàlla la soob, waaye Yàlla def na saafara si. Kon su fekkee ne da nga bëgg a mucc ci wuute gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu naka la ñuy def pour mucc ci wuute gi. Te tamit wuute gi sax day dëggal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi Yàlla la. Li tax loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaaroon nañu ne wuute gi dina am, te pourtant moom ci jamonoom wuute amul woon ci diine, ndax moom moo doon Yàlla moo doon ko doon waxi, muy wax saxaaba yi, ñoom ñëpp ñuy jëfe, amul woon benn wuute. Waaye mu ne ñu nag man ya'is minkum, mu ne képp kenn ci yéen ku dund gudd fan fekke jamono, nee na di nga gis fa sa yara ixtilaafan kathira, di nga gis wuute gu bari. Yonent bi naka la ko xamee woon? Yàlla moom moo ko xamal, Yàlla moom moo ko xamal. Loolu da lay wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la. Xoolal suñu jamono ji, wuute gi ni mu bare, waaye pourtant am na lu ñu dénkoon. Mu ne képp koo xamante ni gudd na fan ci yéen wala dund nga lu yàgg, di nga gis wuute gu bari, waaye su boobaa fa aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna. Allahu akbar. Beneen bi Yàlla wax ne wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Yàlla moom wuute gi moom daf koo dogal, wane ne dina am te moom mooy am. Waaye nag léegi soo bëggee mucc ci wuute gi, dem ca cosaan la, na nga dem fa ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mooy fa aleykum bi sunnati. Ñu bari dañuy werante, ñii naan ñii ñoo nekk ci dëgg, ñii ñoo nekk ci dëgg, ñee ñoo nekk ci dëgg, ku nekk jàpp ne yow yaa nekk ci dëgg. Léegi loolu su amee, dafa am benn misaal bu am solo boo xamante ne benn ustaas daf ko fiy joxe. Mu ne su fekkee ne ndox day ball, kii yor ndox mu xonq, kii yor ndox mu jaune, kii yor ndox mu xaw a ñuul, kii ku nekk yor sa façon couleur ndox, mooy ku nekk yor sa diine ko, sa yoonu bopp. Léegi nee na su boobaa yow soo bëggee xam ndaxam yow wala ñëpp suñu bëggee xam ndaxam ku nekk yow yaa yore original bi, naka la ñuy def? Misaal bu am solo. Mu ne da ngeen di dem ci source ba fa ndox ma da balle di ballee, ngeen xool kan moo yore couleur ndox moomu noonu. Ku ko yore rek xamal ne yow yaa yore original bi. Kon original bi moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk, fa aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna. Waxoon nañu wuute gi, kon wuute gi am na. Fan lañu war a dellu? Ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxaat ko ci Alxuraan ne fa in tanazaatum fi shay'in, soo leen wuutee ci benn mbir ak lu mu mënti doon, shay la wax rek, ak lu mu mënti doon, boo leen ci wuutee, Yàlla nee na fa rudduhu ila Allahi wa rasul, delloo leen ko ci Alxuraan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunnaam. Kon ku bëgg a nekk ci wuute, yow la neex, ku bëgg a nekk ci lu lëndëm, yow la neex. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla wax nañu source ba fa ñuy delluwaat. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.